Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet table ànd ak maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp te balaax ñëpp. Du ndëkk képp ku ñu bàyyi xel ci biir réew mi kasalik ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jàmm yi, di wax ne da nga bees seen bi, bul xaar critique ci cloche boobu ngeen di seen vidéo bu ñëw ñuy mën ko daal di seetaan. Bu leen paree nag, bu leen fàtte aimé vidéo bi, ndax day tax ñu xam ne yéen ñuy bàyyi xel bu baax. Mbokk yi, di leen abonné wu ci seen bu baax, waaye tam ngeen di daal di partager vidéo yi ngir jàppale askan wi, ndax lu baax nag su fekkee da nga cee nekk, dañ koy yaatal ba ñëpp xaj ci, ndaxte ñun ñëpp lu baax rek moo ñu mën a jëkk, te lu baax rek lañ mën a def, lu baax rek lañ mën a def mu jariñ ñu. Mais leneen luñ mën di def lu dul lu baax du ñu jariñ. Léegi dañoo gis ne seetlu nañ ne ginnaaw 2 fan yëpp defuñu vidéo. Li ko waral mooy dañoo génnoon doon libre ji garab yi. Tey nag ñëwaat nañ pour mën a am ambition pour defar leen vidéo. Dañoo seetlu ne jamono ji, pour nit ñi liggéey, il faut que ñu liggéey ci jëm lu wàllu awra. Pour ñu am xaalis, il faut que ñu lu ñuy dugal ci YouTube bi rek wala TikTok, fu mën di doon rek, na doon awra. Nañ jëm ci wàllum sëy rek, d'accord, loolu lu am solo la, mais dañoo gis ne léegi il faut que léegi njublañ gi da cee rax, maanaam dañ cee dugal léegi. Xam nañ ne Sénégal, comme ni ma ko daan waxee chaque jour, li seen problème mooy awra. Ñu ci bari ñu kii danaan awma problème awra, kii am problème, kii am problème awra, du ñëpp ñoo bokk yam. Léegi nag ci biir foofu dañ fiy jaar pour profiter leen taxaw ne mën nañoo yokk awra. Yokk awra lu mën a nekk la, mais pour awra bi normal lañ war a wax. Maanaam man dama gis ak ni ma gis, li ma gëstu ci xam-xam mooy ku sa awra tuuti wala ku sa awra gàtt wala boo defee lii ak lii ak lii dana normal, maanaam dana dikkaat. Léegi nag dafa am ñoo xam dañoo umpale, ba tax na foofu lañ leen di jaaree di leen nax. Ndax li ñu umpalee mooy yow da nga gis ne sa awra dafa tuuti, yow xoola ba xam te yow tuuti wutoon bi ngay juddu, bi nga juddoo, bi nga màggee ba toll 17 ans, moom awra du rëy, day yam. Ni nga toll ba 20 ans, 22 ans, 23 ans jëm kaw, aw ngay màgg, awra bi di màgg. Léegi yow su fekkee yaa ngi dem nga ba gis nga say cër di màgg normal te sa awra màggul, loolu ñaar moo koy def, muy da nga am ay problème. Maanaam da ngay dem gis ñaare, da ngay gis ñu ne ci ay problème yi, ay feebar loo xam ne ñoo tënk awra, awra bu màggul. Dama leen a bëgg a yee bu baax, mbokk yi, seen xaalis yéen a ngi koy sànni de. Te fu mu toll nii ba léegi ñu ngi leen di nax. Fu mu toll nii foog ngeen ne naxuñu leen de, mais ba léegi ñu ngi leen di nax. Barke yonent bi, ba léegi ñu ngi leen di nax. Wallaahi xasim, ba léegi ñu ngi leen di nax. Ndax yéen di ngeen gis ne seen awra dafay am problème toujours, da toujours rek ni na suuf si dafa war a rëy, dafa kenn ku nekk ak Yàlla suñu borom nam la bindee. Damay wax, damay ànd ak xol bu tàng, parce que damay gis ne li ñu leen def dafa métti, dafa naqari, parce que dama xam secret te yéen xamu ngeen secret, te dama leen yee te nangu ngeen ko leen yee. Xëy na bu nga am nañu nangu sax, am ñoo xam nanguñ, ndax ñi may contacter, xam naa ne ñi may contacter nii mooy yeewooguñ ba léegi. Te ku leen te man su ma leen bëggee nax, nax leen, waaye man du ma leen nax. Dama naan leen demal toog nga xaar tuuti, sa awra ni nga mi ngi màgg, ni ngay màggee, yaa yàkkamti. Mais da leen di jaral demaat faneen, woote waat faneen na ah kii daal li ma wax man doy ma, naa demaat faneen. Boo demee bu da jotaatee keneen nag, kooku nag waaw, mën naa laa jox ba 30 000 laa la ko jaay une semaine. Am na koo xam ne 20 000 lañ ko jaay, une semaine lañ ko jox na ko une semaine nga gis ay bis ba bis ba dees gisul tus en zéro. Am koo xam ne 15 jours lañ ko wax ne ko 15 jours, 15 jours boo ko amee mu normal, 15 jours amul gisul tus, mu di woo ma di ma ko wax. Am na koo xam ne un mois lañ ko diiree la, un mois gisul tus. Ma ne yéen ñi nga xam ne amu ngeen yenn ci ay feebar awra, tey leen seen xaalis yi te wut lu ko dëgëral. Dinaa leen indil nag ay leeral ci awra, li ko war a mën a indil ay problème ba du màgg, ci yi ma ci xam, yi ma ci xamul nag Yàlla moo xam, ngeen xam ak ñeneen ñi ma ci ëpp xam-xam. Dañoo seetlu ne léegi si da ngay gis koo xam ne day am 32 ans, awraam matul ñaari ngëp ba bopp ba génn. Dafa lay contacter, nga def consultation, mu wala nga ne ko, nga laaj ko ndax am na hémorroïde, mu ne déedéet. Am na ndoxum ci, mu ne déedéet. Daa nga masturbation sa bopp, mu ne déedéet. Dangay lekk yàpp wu duuf, déedéet. Ndax sa deret mi ngi dox normal? Waaw. Waa léegi Te drot loolu yooyu problème man ci yi ma xam yoo war a mën a indil awra problème yooyu la yi ma xam nag. Am na xëy na am na yeneen ñu ci doole te xaw ma ko, mais yéen ñi ko xam ne ngeen dimbali ngeen baaxee ma ko ma jàngal ci. Léegi yow lan moo tax nga bëgg sa awra defale ko? Yow problème yi tax awra di am problème amoo ci dara. Yow lan moo tax sa yaram nga santru ci dara, benn dara, benn feebar, xool nga amul benn feebar boo xam ne lu la war a tee màgg la, nga bëgg am tëb tëb rek gudd ba raw càkkaaba. Âge yi nga toll diggante 17 ans, 20 ans, 22 ans ba 20 ba 30 ans, âge yooyu nga toll ni nga gis sa awra ci ñaari ngëb képp ci lay toll ba 32 ans jëm kaw. Bu lay gën a màgg sa awra yi looy gën, boo dem ba à 40 ans ci lañ dem dem de bopp ba day bay génn. Am ñoo xam ne tamit Yàlla moo leen bindee, am ñoo xam ne dañuy am 30 ans rek seen awra bu nattee day mat ñaari nga bopp bopp génn, day am jëmm. Loolu Yàlla moo koy def. Waaw, lan moo tax man mi nga xam ne man ay guma foofu ma bëgg a mel na kooka, te xool naa xool ëpp ma benn feebar ci li war tee awra, te kooka ci wax rek mu ne la mu daal di bëgg a seeti faneen, te dañ leen barke yonent bi dañ leen di nax. Walla yaxasim da ngeen di sonal seen bopp rek. Vidéo yi nag maa ngi seetaan li leen commentaire, yéen commentaire, macha Allah, wax leen lii ma ci wax su fekkul dëgg rek nee leen du dëgg. Wallaahi xasim foo leen dem dañ leen nax. Yeneen yu feebar yii bu nekkul si yow sa awra mi ngi màgg, yow yaa yàkkamti. Dangay seen benn xale boo xam ne day am 30 ans sa am as gi jëm 32 ans bëgg am lu borom 50 ans am, mënul nekk. Ki nga xam ne dafa dem ba am 50 ans awraam ni muy day ni muy sëy moo yàgg, moo tax cëram day gën a bàyyi, ni cëram di gën a bàyyi di gën, bu amul benn jafe-jafe de awraam day gën a ñëw. Ñaari bët dafa sori, day tege fu mu waru tege rek nga ne kii ni awraam mel war naa sama awra war na ko mën a mel, parce que góor la comme man, d'accord, góor la comme yow, mais Yàlla dafa bind te yemalewul. Ngeen bàyyi xel loolu. Man nag li leen di dóoree metti na ma trop trop trop. Da ngeen may woo, li ma gën a naqari mooy da ngeen may woo ma wax leen ne leen carrément toog leen bu leen yàkkam ngeen duggaat fa. Waaye loolu man yéen a lekk seen xaalis, yéen a koy liggéey, yéen a koy ñàkk sama yoon. Li ma ci sama droit def naa ko, mooy toog naa ci seen bi tegal leen li A ba sedd ba ma dalee teg toog ci seen bi di leen yee A ba sedd, mënu ngeen fexe ba yeewu heure bi ngeen jógee di ma kalaame. Dama deuxième vidéo dinaa dal ci sëriñ yi def yoon. Man nag du ma tudd kenn, ku def rek laa wax, ku def ñi nga xam ne am na ñu fi nekk, man du ma tudd ay tur, ñu fi nekk man li ñu def masàllaa, loolu moom kenn nattablu ko. Mais ñi mënut ba noppi di man manu laa wax, man ki man taxuma di wax, ki man di def li muy def liggéeyam liggéeyam taxuma di wax. Mais ñi nga xam ne dañoo man ne man mënuñ tus ba noppi di def di yàq, ñooñoo ma tax di wax, ndax ñoom dañuy yàq liggéey ña nga xam ne dañoo man. Am na ñoo xam ne ay professionnel borom xam-xam ne ñi ngi ci réewum Sénégal gii, mais ki nga xam ne dafa man xamul tus di ja di door bopp gaay, ñooñu ñoo ma tax di wax. Ma ne nañ ko walaat ni ñuy teg suñu tànk, xam ne bis dana ñëw dañu takk yeew suñu tànk yi, yeew suñu loxo yi, yor ñu ci pax. Bu boobaa dërëmul ko ñu lekkoon dana feeñ. Loolu sax jurul di wax na, xam naa ñoom xam nañ ko, dañoo dëgër bopp rek. Mbokk yi, kon maa ngi leen jaajëfal, leen ndokkeel bu baax a baax, leen wax ne léegi maa ngi ci sponsor yi di jaay ay oto yu yëpp. Xam naa naa ko wanewaat ci seen beneen vidéo, parce que vidéo bi dafa xas ba sori ba noppi. Kon mbokk yi, maa ngi leen jaajëfal, leen jox di daje ba beneen incha Allah. Yeewu leen, bu leen kenn nax, yeewu leen, bu leen kenn nax. Man ku ci am problème rek, problème awra, boo ma contacté, su ma la ku defee consultation bi, boo fekkee ne war nga dem na dem faneen sax naa la demal yebal, bu la waroo faju toogal, naa la wax toogal. Waaye bu ngeen dem ñu leen nax di lekk seen xaalis ay 40 000, 30 000, mu xaj ngeen war ko jënd ay xar xaj mu xaj si yéen.